Xam nga Cheikh El Hadj Omar dafa wax ci Rimaax benn feebar bu mu feebar, mu wax Thierno Bello pour mu defal ko istixaara, bu gisee yonent bi mu laaj ko lan la war jëfandikoo ci feebar. Mu wax ko ko, mu ni ko danaa ko seet. Ba mu ñëwee fekk benn soupière bu ñu ub, mu ni ko mbaa du dañ lay faj fajo aada, faju shirk billah. Yonent bi wax ko Cheikh El Hadj Omar, mu ni ko lu nekk ci soupière bi? Mu ni ko xabbul fujl, boobu moom la daan lekk. Xabbul fujl dinañ ko jaay ci marché yi, defe naa mooy li ngeen di wax radi amul. Barki démb rekk ma jot benn brochure, tubaab yi di attirer attention nit ñi ci njariñu radi. La ca yonent ba wax ak Cheikh El Hadj Omar moom la ñu reprendre, parce que radi ñaar la, bu xees bi ak bu ñuul bi. Yonent bi ni ko bu xees bi moo gën a woyof ci estomac, kuy liggéey nag bu ñuul bi moo gën ci yow ndax moo lay gën a téye. Mais exactement loolu la ñu wax ñoom itam. Pour wax la ni li Seydi El Hadj Malick daan wax ni diggante àllaaxira ak àdduna, nee na rideau bi ci dox moo gën a sew li ñu tudde muslin amul. Jigéen ñi di ko sol muslina amul. Baatu muslin sax du baatu tubaab, baatu arab la, ndax tissu la bu ñuy liggéeyee ci benn dëkk bu ñuy wax Muusila fële ca Cham, ñu faf tudde dëkk bi tissu bi. Waaw,